Waaw, su ma yëgee ni yaa ngi ñëw, damay kontaan ba ba ngay agsi. Mun ma ñett amuñu rendez-vous ci man. Sëñ Muntaxa mi di sama jëwriñ, ndax boobu mooy jëwriñam. Mun ko sëñ, mun ma sëñ Basiru Abdou Xaadir mi yore sama kàddu ak yow mi. Man boole bu ma boole ci diggante boobu, man Maxtaar Cissé mu doyadi bi, loolu moom xajul ci man. Wax dëgg Yàlla, keroog am na lu mu def ci man. Waaye xam nga, wax rek doyul, donte ne nitu Yàlla la, mais ñoom seen wax toujours da ngay dem ba firi ko. Màggalam gu mujj gi ci kaw suuf dafa tëju, yéen ñëpp déggoon ngeen ko, sëriñ bi tëju, yéen ñu jege moom sax ma ko gën a xam. Yàlla def ma ñëw, nun ko ñëw naa, glissé ko moo Cheikh Ndiaye ngi nii, mu ni naa ñëw. Keroog ci néegu xelwatoom laa ko fekk, waa ji maa ko dugal keroog. Ah, ci kanam laa mun ma barkeelu si yow boog, ndax ma gis góor gi. Donc cër boobu nag kenn mënu ko fay. Loolu doo xam sax lu muy niru. Ma ne loolu doo xam sax lu muy niru. Donc loolu man dama daan toog sëñ Sidi, dama koy xalaat xalaat ba si yàgg, mu ne waaw, man góor gi man lan laa ko defal, lu tax rek ma xam ne Yàlla la rek. Loolu nag lépp lu ma ci def rek tuuti na, mënu ma ko fay, mënu ma ko fay lu dul ma continuer di jàpp njaboot yi lu ma mën. Bari na lu ngeen ma dul dégg sax, du ñàkk yitte, du dara, damay waaf rek, ndax lu naan gor du gàntu, day tànqam, te ci daara ji laa bokk, xam daara. Léeg-léeg jamono xat, léeg-léeg mu compliqué, te du ma mën a feeñ comme sëriñ si ñoom mënuñu tëju, te ñun mënuñu tëju, ñun ñuy tànqam lu rek. Soo wootee doo jot téléphone bi, nu gis ko tànqam, loolu mooy tànqam lu. Dégg ngeen fi may wax. Mais du su doon suñu sago, bis mu nekk nu jokkoo ak yéen, bis mu nekk nu gisanteeg yéen, bis mu nekk nu jëflanteeg yéen, ndax loolu nu ëmb ci yéen, lu nu leen defar rek yéen nu lu ko ëpp. Donc nag ñuy sant Yàlla bu baax a baax si di la ko seedeel. Kàddu yi maa ngi jéggul sax, gudd na, mais daal loolu baaxoon na ma expliquer ko, ndax laytaay bi soo bëggee expliquer, te lii mooy rafetal dëkk bi ak àdduna bi, ànd bi diggante sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Abdou Aziz Al Amine, dañ ci daan dox ci biir néeg li nga xam ni su dul Cheikh Thioro ak yow ak Cheikh Ndiaye ak ñu ko fekkee, kenn mënu koo nettali. Mën naa ni sax lu bare ba ci ñaari julli yeeg yëpp ci la jaare, yu ci bare defaru ci. Yal na sax, yal na sax, yal na sax, ndax góor gi daal woon jël téléphone, mais heure bu mu nekkee sëriñ Abdou la rek, moom ma jox ma sama rakk bu baax. Sëñ Abdou daal nangoon na ko jël téléphone, dama ko ci daan tooñ sax, naan ko yow su ma président yónnee doo jël téléphone, su ma keneen yónnee doo, man su ma la wooyee du ma la jot, waaye daal sëñ Abdou moom su ne sëñ Abdou rek nga ni jox ma, mu ree. Ma xam ne loolu seen cofeel la, seen diggante ñoom ñaar. Lu bare jaare ci defaroo ci dëkk bi, ci réew mi, ci lu nit ñi xam ak lu nit ñi xamul, ndax yu bare mënoon na xew te xewul, ndax ñoom ci collaborer bu ñu naan collaborer ci biir néeg ci sutura. Donc mag ñi noonu ñuy defare. Donc su la Yàlla dimbalee nga fekke loolu di ci dox, da ngay sant Yàlla, xam ni du sa ngóora, du sa jàmbaar, ndimbalu Yàlla la rek mu boole la ci. Donc may sant Yàlla, di sant Mor Sylla mi ma booleeg sëñ Abdou, jaare ko ci mbayloo mi, waaye di santeet yéen ñi nga xam ni Yàlla moo def ma jaxasoo góor gi. Te bu ma ko làmbee làmb xamul ma ni xëy na lu ko sëñ si sëñ Amadou Lamine Diop Dagana sama maam yar, xëy na moo tax, xëy na ndax moom ku bëggoon sëñ Amadou Lamine Diop Dagana la, ndax nee na moom la ko sëñ Baara mu tedd ma joxoon. Moom àgg na sax si làmbi na ni ma lu nekk ci man góor googu ko ci def, te sa maam la, donc naa la bëgg ndax loolu boole ci lu ma bëggoon. Donc yooyu yëpp ay rafetal la yu fi jaar, ma bëggoon ko seede rek. Mën naa jox lu bare nag, ndax am na lu ma ci fekke tuuti, mais dama bëggoon lal lool rek, ndax ku gis lii mën na am sax naan lu tax ak fu mu jaar ak fekk foogoon yu xew ci àdduna la ak ci jamono. Déedéet, gën na sore loolu. Lu sell la, lu pur la, te hasard amul. Ndax ginnaaw jëmm yu mag yi Yàlla def na sëñ Habib mi laa gën a miin ci kër gi, ci ñu ma mën a wax, nga baal ma sëñ Habib, ci ndaw ñi. Te sëñ bi mënoon na yabal keneen, mais bu ma waxee daf ni sëñ Habib laa la yabal, man mooy sama bos, sama doon tànn moom laay tànn. Moom su ñëwul nun ma tànnal keneen, yow laay tànn. Donc loolu su dajee yëpp damay jàpp ni mbiru suñu borom la. Donc nu sant ko ko si di bëgg lool nag si sa tànk yi ak sa jëmm ji ak sa teewaay bi, ndax yow ku bëgg lu baax rek bëgg na la. Moo xam tijaan la, moo xam murid la, moo xam leneen la, ku bëgg lu baax daal, ku bëgg Yàlla dina la bëgg, ku bëgg alxuraan dina la bëgg, ku bëgg lu baax daal dina la bëgg ci gàttal, ndax loolu yëpp mooy lu baax rek. Ndax ni nga lu la Yàlla bindee si sa yiw, si sa xam-xam, si sa woyof, loolu daal suñ la toppee sax nun duñuy yàqu ndax sa baax ak sa woyof. Yàlla nu la Yàlla fayal, Yàlla sàmm la, yow ak sa mbokk mu baax mi, Yàlla sol la wér. Damay ñaan nag ci ñaanu soppe rek, ndax man mënumaa ñaan, mais ci cofeel googu ma ëmbal xadara bi yëpp, ëmbal ko jullit yu baax yëpp, yal na Yàlla faj seen xaaju àdduna ak àllaaxira. Ñun ñëpp nu ëmbaale wu ci. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yooyu.
Sëñ Moustapha nag ñu mu àndal ñi xam naa moo lay présenté boppam, ay rakkam ak ay mbokkam. Man bett na ma sax, wax dëgg Yàlla, nee naa ko danga ma ku ndax ba ma leen bëggoon teral, mais mu wax ma damay ñëw maa Cheikh Baara rek si seet si la ma fa woon Cheikh Ndiaye ciy topp.
As la fit ci seen waxtaan, ma gis ni li leen taxoon jóg mooy mbokk gi ni ko Yàlla rabbi ca kenn sababu ko, Yàlla la soob mu boole leen ñu bokk la ñu bokk, boolewaat leen ci cofeel, boolewaat leen ci wëllëre, boolewaat leen ci mission buñ bokk di ko dox. Ndax mënoon nañoo bokk, mënoon nañoo nekk ay wëllëre ca duñ bokk mission, waaye Yàlla la soob gannaaw bokk gi, gannaaw cofeel gi, gannaaw wëllëre gi, mu boole leen mission, mooy ad daawatu ilallah bil mustawa al aala. Ñoom ñaar ñu liggéey ci liggéey bu rëy ba jóge fi, bàyyi fi seen njaboot yi ñu war ko dundal, sàmm ko ba loxoy yàqkat du ca am yoon. Kon sëñ Sidi Muxtaar moo doon ca la mu tàmbali woon, ab mubtada la woon, waaye lii mën nañ ko tudde xabar. Kon sa tànk yi tànk yu rëy la. Maxtaar Siise moo ko sabab, waaye Seydil Hadji Malick ak Sëriñ Tuubaa ñoo ko sabab. Ndax tey ku toog ci saal bi bëgg nga, su dul woon bañ aada fii kenn du fi xaj, mbedd mi it kenn du fi xaj ngir bégge sa ñëw gi, ndax dañoo jàpp ni tey mag ñi fa ñu tëdd kontaan nañu. Kon yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla taxawu la. Li sama turandoo doon ñaan, yal na ko Yàlla def. Yal na Yàlla def tànk yi muy tànki barke, tànki sutura, tànki faju aajo. Yal na la ko Yàlla defal, yaa ngi nga àndal yépp. Lii nga jóge wane na ni fonk nga sa doomu baay bii ci sëñ Maxtaar. Te defe naa barki démb bi ngeen di jotante téléphone, maa ngi la dégg nga naan ko yow ñoo bokk bàyyi. Loolu nag wax ko kese dafa doyul, waaye wax ji bu ko jëf tungoomee mu gën a rafet, gën a dëggu. Kon nag sa fonkeel ci Maxtaar yàgg nañ ko gis ci seen jëfandiku, waaye lii gën na koo feddali. Kon nag na nga xam ni daara ji yépp bégg nañ la, bégg nañ sa teewaay. Ku la gis dana la sopp, bëgg la, ndax lil mar'i la shakka axlaaqun tadullu bihi an su'aali fa ahsin min maanika. Waaw, sant wi mën nañ cee barkeelu, waaye amul solo, taxul woon mag ñi jóg. Melokaan yi mën nañ cee barkeelu, amul solo, taxul woon mag ñi jóg. Li taxoon a jóg mag ñi mooy li ngay dunde, muy feeñ ci sa wax, di feeñ ci sa jëf. Loolu mooy suluk. Suluk boobu nag gis nañ ni suñu góor gu tedd ga nàmpatal nañ la ci, nàmpatal na ci njaboot yi nga àndal. Moo tax ku leen gis, la tasxab illa man yunhiduka xaaluhu wa yadulluka ala Allahi maqaaluhu. Kon loolu la ñuy jàngat ci seen xaal. Kon loolu Yàlla na ko Yàlla saxal te Yàlla fayal ñu suñ mag ñu baax ñi, ndax teg nañu nit ñi ci yoon bi. Jikko yu tedd yooyu nag, ci woyof ak tedd ak jàpp sa njaambur ak noppi, fu ñu la fekk yaa ngi wettalikoo sa téere boroom, lu sa yoon nekkul sa yoon nekku ci. Yooyu yëpp tax na ñu baree bari sopp la ca gisuñu la, wala ñi la ci gis tam amuñu chance xam la wala ñu miin la. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi lay sant la Yàlla ci loolu mu la defal, muy maanawiyaat yooyu mu dajale ci sa jëmm. Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla taxawula ci biir ak ci biti. Sa mbokk mii nag, Mouhamadul Muxtaar, yàgg naa fa ànd ak sëriñ bi. Bu ñu ñëwee, sëñ Sidi Muxtaar bu nuyoo sëñ Abdou, ñu ngi koy njëkk a wax mooy ana suñu doom ji baax ji Mouhamadou Muxtaar Cissé. Loolu fekke nañ ko ba tàyyi. Mu mayoon ko ci boppam it lu mayul kenn, lu mayul kenn. Kon nag soo jógee ñëw, Maxtaar sabab ko, waaye muy mission mag ñi nga dox si ko, waa Tiwaawan yëpp danañ la ci sant, gërëm la ci, ñaanal la ci Yàlla. Loolu nag maa ngi koy wax ci turu ñi Maxtaar am yëpp ci ay soppe ak i wëllëre ak i xarit. Kon ñun ñëpp ñi ngi àndandoo di la ubbil suñuy xol, di la ci dalal laata ñu lay dalal ci néeg yi ak saal yi. Yal na Yàlla taxawu la, yal na Yàlla jàppale la, yal na Yàlla yeggale la. Waaye ñu sant ci sa teewaay koo xam ni mënul ñàkk ñu tudd ko, sant ko, ndax dafay jëwriñ joo xam ni ku nekk ku sañoon am ko ci sa wet, muy sëñ Baara Laxat mii. Ndax sëriñ bi moo ko daan yónni ci sëñ Abdou. Su ñëwee mu boole ñu, ñu ànd dugg ci famille Seydil Hadj Malick, ku ne ñu dem fa. Waaye bu ñu demee dañuy gis cofeel gi ñu ko ëmbal ngir taxawaayam bu rafet ak wax yu tedd yi muy waxanteeg ñoom, feddali mbokk ak cofeel ak wëllëre ak jaxasoo ak bokk mission. Kon moom tamit dañ koy sant ci sa kanam, Gërëm ko, wax la ne la lii doon na la ci wuutu lu yàgg di ko def. Su ñëwee gàmmu Tiwaawan, ñëw fii, fii lay añee si, doog a dem ci cérémonie ba gis Sëriñ Babacar. Kon loolu itam ñu seedeel la ko. Kontaan itam ci ñi nga àndal ñëpp, tabaarakallahu, ba ci suñu mbokk mii di Maam Cerno Fall, nga xamante ni kenn la ci ñun, tabaarakallahu, di kenn ci Maxtaar. Maxtaar nag, bi mu ñëwee, bi nga ñëwee, dafa am ay magam yoo xam ne ay soppeem lañ, di ay wëlëreem, di Alxaaji Modou Silla, nga xam ni mooy buntam ci Tiwaawan, moo ko njëkk a indi, ànd ak moom ci Cheikh Abdoul Aziz Al Amin. Te yow dégg naa toujours ngay wax.